Ecobank dafa war a saisir justice bu dee li Baara Ndiaye wax du dëgg. Parce que Ecobank munul benn ministre, centaine de milliards la Baara woon, benn milliard, centaine.
Ah.
Benn, ñaar, ñett, mën na nekk sax 200 milliards.
Jaaxle naa de.
Seex mii, bis bu ñu ko fekkee 40 milliards, dañ ko war a yeew dugal ci kaso Seex mii, waaw.
Dëkk bi fii mu toll ak métit bi fi ne.
Te nee na Seex ëppale Amadou Ba fuuf.
Milliards yi di naaw.
Jaw kii li mu wax rëy na te bari na de.
Baara wax na lii yëpp.
Yow Seex mi nga xam ne Amadou Ba ko mag, ëpp ko expérience, jaar ci direction yu bari, ñëw fi.
Parcours am.
Seex bëgg fee ñëw ëppale Amadou Ba, mais loolu li Baara wax moom jërul bàyyi di nës nësal, c'est-à-dire Baara da indi preuve Baara dafa war a indi preuve yi wala yoon def li mu war a def.
Du lu ñu war a nës nësal ah.
Te nag ma ci interpellé Bassirou Diomaye Faye direct. Sonko moom dem na. Xam nga nit ñi doon wax lu leen neex, waa Pastef ñu bàyyi leen, dañ ne woon Sonko la. Lii nag bu rombee du Sonko, Diomaye ya.
Sonko nekkatu fi.
Lii moom bu ñu bàyyee Baara def ko su moom du Sonko, Diomaye Faye la moo seetaan réew mi. Kon lu neex waay wax, lu neex waay def. Te du mujj fenn. Te loolu dañ ne woon day jeex. Foog naa nag dans les prochains jours dinañ ci ubbi enquête, xool ba xam Cheikh Bara li muy wax dëgg la am du dëgg. Waaye waa kër sëñ Daaru Assane Ndiaye daal laay wax, ku mën a bokk ci sëñ Daaru di yàq nit moom, man laa loolu mënuma ko comprendre.
Ah.
Voilà, jeex.
Man de dama mujjee tiit sax ba jaaxle man. Waaw, suñ Baara tamit moom yi muy wax yëpp, Abdou.
Non, xaaj bi du moom Baara moom li muy wax daal.
Bari na de, li muy wax dafa bari trop. Man en fait ay waxam sax. damay romb ci Facebook bi di gis mais
Moo tax man li ma la wax léegi nag loolu ñi ko war a arrêté ñoo ko arrêté wul, mooy la justice. Man gis nga justice bi ni ñu veillé woon ci man ba leer na ma ne sax émission bi may def ñi ngi toog di seetaan. Ni ñu veillé woon ci man, bu mënee sëqan ñu ne woo leen ko, suñu ko veillé woon ci ñëpp, réew mi désordre du am. Mais man justice bi dafa mel ne man rek la doon rëbbu moom, man kese, man dong. Man réew mi, man dama demoon ba jommi, jàpp ne man kese la ñuy contrôler, man kese la ñuy surveiller comme benn terroriste. Mais alors que ñii ku leen neex waay wax lu neex waay def lu neex waay cëpp cëppi. Ah, bu yàggee nag ngeer am dëgg seen kaw ah.
Ah, maa ngi bëgg a jaaxle de man mii, maa ngi bëgg sama xel bi yëpp fi mu toll nii mi ngi ci Nafissatou Dieye. Ah, dëgg yàlla, sama rakk jooju moo tax ma absenté. Sama xel bi yëpp vraiment mi ngi ci Nafissatou Dieye. Xam nga réew mi dafa doy waar, réew mi dafa doy waar. Dañ lay convoqué ci yoo xam ne yow xam nañu ne ñoom ils ont la capacité, vidéo bi TikTok la ko jëlee, TikTok bi borom a nga ca. Ils ont la capacité ñu dem xool ka nga xam ne moom moo def vidéo bi, ñu interpellé ko. Abdou, bul fàtte ne vidéo moo tax nga tëdd kaso.
Te keneen sax moo tudd sama bind sama tur.
Te Ka dugal vidéo bi pourtant jàpp nañ ko, mais terewul dañ la Nafi it Bul fàtte ne moom itamit ñun vraiment ñun ñëpp.
Man kay dama dul Baara Ndiaye rek. En tout cas dama naan du Sonko de. Sonko moom dem na bu ko tey moom Sonko jàpp woowul na fi jéey te taxul ñu woo ko.
Du looy boole Sonko.
Mokk ci àdduna. Nit nag day maandu, bàyyi ak moytu tooñ.
Ah.
Léegi nag bu dee yi Sonko Yi Sonko li nekk yi amoon na ngi commencé am.
xel mi daal dalul.
Ah, li ma wax sànq rek de, jël bët teg ci Jomaay ak gouvernement bi muy fal.
Sama rakk ji nag deful dara jee Dafa partage, dafa jël vidéo ci TikTok bi rek.
Moo tax ma wax la ko nag.
nañ xool compte ba vidéo ba jógee ca TikTok ba.
Tey nag moo nar a nekk Tey moo nar a nekk Première fois ñu convoqué nit te duma ci tudd Sonko moom.
Nañ ko xool.
Te dama ko ci seppi ba mu set.
Yow daal
Xaw ma nag waa kër Jomaay ak may dégg xaw ma, waaye na fi setu jéey, mais moom woo convocation du ma ko jiiñ Sonko, du ma ko jiiñ kenn.
Ah, man du ma ko ci génnee de. Sonko ba tey mooy premier ba muy def passation de service. Defagul passation de service.
Leer laa lay wax nag.
Bu defee passation de service daal ma xam ne nekkatul PM.
Non, heure bii moom lu wér te wóor saisirul kenn nekk waxal kenn. Maam Yacine it du ma ko ci jiiñ, ndax maam Yacine moom xam naa ne dem na retraite.
Maam daa démissionné.
Non, maam kay gouvernement bi moom xam nga ne maam Yacine moom yaakaaruma ñu tabaat ko, ndax moom Baye Fallou Sonko la woon.
Ah.
Na dem nekk conseiller juridique gu Sonko rek, comme moom juriste la. Bu Sonko demee assemblée na maam Yacine nekk conseiller juridique am rek.
Ah, yàlla baax na.
Di ko conseiller.
Nañ tëj émission bi.
Madame la professeur anglais.
Mais waxu Économie réew mi, tabaski bi noo nga jàngatee tabaski bi ak xar yeeg yi ni mel.
Tabaski bi kii Fati Fati Yàlla na tabaski gay.
Ñu tëjee ko.
Man de sëñ Saliou Sosef moo ne ma bàyyil bàyyil di wax naan réew mi fa mu jëm baaxut, ndax yàlla dafa barkeel sa làmmiñ. Maa ngi koy nuyu, waaye daal yàlla nañu yàlla suturaal rek.
Dëgg la de.
Réew mi buñ ko jubbantiwut, yenn mesures yi ñu fi tegoon moom buñ ko dindiwul daar daar, tabaski déwén muy raw de. Mais bu ñu teel koo dindi nag mesures yi moom, gouvernement bu ñu teg rek na mesures yëpp nañ ko dindi. 1 % yeeg xaalisu carte geeg xaalisu sàngar yeeg yëpp nañ ko bàyyi. Nañ delloo mbir mi daal fa ko Macky Sall bàyyi woon daal, dans les normes, dans les meilleurs délais. Ñu commencé nag wuti yeneen i pexe. Man leer na ma xaalisu sàngara si ñuy dundee gi, xaalisu pon mi rek mën nañoo gàllankoor.
Maa ngi lay sant di la
Mën nañoo indil suñuy jafe-jafe yëpp de.
Maa ngi lay gërëm.
Ay ca ñu tëj rek.
Maa ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon faral di seetaan. Di ñaanal réew mi jàmm. Di sàkku ñëpp ñaanal ñu. Di nuyu waa Canaba bu baax a baax. Gis naa keroog Baye Assane def fa liggéey bu am solo. Parce que coow mi, coow suuf sa lañ bëggoon a politiquer. Te su nee naa la suufu Canaba moom, lu ca waay di wax boole ca Baye Assane. Ndax kenn du ca def loo xam ne àndu ci mook préfet ba.
Kenn mënu ko ci génne.
Kon nag mënoo njël maire ba rek da bëgg a dal ci kawam ngir intérêt politique, loolu kenn du ko nangu. Kenn du ko nangu. Di gërëm bu baax Baye Assane Seck, di ñaanal waa Canaba yépp. Waaw, parce que dama faa bari soppe lool. Di leen gërëm, di leen sant, di leen tàggu, ñaanal leen ba lundi bi di ñëw bi ci topp xëy na.
Moo Abdou nag, lundi bi di ñëw rek, vacances yi day gudd yow it. Ba lundi rek nag, bàyyi bàyyi sa yi nga nekkee nag.
Penda de moom moo xëy xëy dem ba ma fi. Daan may coup d'état.
Penda daf ñoo ñun ñëpp la coup d'état.
Man la moom.
Ah, madame Diop, loo def nii?
Kenn xamul li muy def.
Koo doon?
Nitu dara waaye.
Moo tax dégg naa ko, gis naa ko muy statut ay 45 degré, ma ne ko baax na si yow, gérer ko.
Di gërëm ñëpp nag. Maa ngi gis temps yi unku yi di song Sénégal 7, waaye wax leen ngeer a ngi fi de. Moom daal xam nga problème bi lu may bañ.
Sénégal 7.
Boo nee Sénégal 7 wala nga ne Sen TV, neel sëf ngeer génne ma ba pare. Parce que nag falaa bokk, falaay liggéey.
Sinon loo ci teg ma
Loo ci teg rek, parce que boo nee Sen TV rek, munoo ma cee génne.
Ah, yaa ngi ci biir.
Boo nee Sénégal 7, munoo seppi ma ba pare. Ne leen yéen waa Sénégal 7 laay wax, waaye boole ma ci Bu ko defee man du ma la tudd, du ma la tas, mais boo nee Sénégal 7 tout cool, ma woo la ne la kaay wax ñu kan mooy sa baay.
Waxu maa ngeer.
Xam nga loolu indi woon na fi coow.
Indi woon na fi coow nag, kuy sa baay ay Loolu.
Tëjal. Ñu ngi lay ñaanal jàmm yow tamit.
Unku yi de ba leen wax rek.
Di nuyu Tuuti tuuti.
Amul ngaañ tuuti. Suñu réalisatrice bu mag, borom image yu wóor yi.
Borom image yu wóor yi.
Tuuti Yaa neex ay image nag te netle ko. Ah.
Waaye des fois day ceeñci de.
Waaw, dafa
Des fois boo tuddee papaam rek mu bëgg mu commencé.
Papa jee ko sonal ndeysaan, papa ji sonal na ko Tuuti sa papa.
Dinaa ci ñëw nag. Ay coupé Waatee wi feeg yooyu saboté image yooyu bu fi am.
Non oui.
Dàq nañ sa papa nag yooyu bu ko
Tuuti du def yooyu, tuuti du def yooyu, bàyyi jàmbur, tuuti du def yooyu. Alors merci beaucoup à toi également, très cher frère. Merci à Tuuti, ah, la grande réalisatrice. Moom tur bi dafa tuuti, mais moom c'est une très grande réalisatrice. Jaajëfal naa la bu baax a baax. Merci également yéen ñi doon seetaan depuis le début. Rendez-vous incha Allah, xam naa lundi prochain. Ko defee rek madame Diop dellu si daal di jàkkaarloog Abdou Nguer, ñu defal leen round up lépp loo xam ne actualité biir réew mi la. Nii rek lay demee saa su ne. Quant à moi, xam naa je vous retrouve après la Tabaski ci les grands entretiens incha Allah. Ay ca ñu yendoog jàmm, jaa ngeen jëf.